Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah. Ku fab tànkam teg ko ci taqwallah, waxi suñu Boroom la, lum dugg lum xat-xat, Yàlla dana ko ci génne. Tey saa su nekk Yàlla di ko wërsëgal loo xam ne foogu ko woon. Yàlla na ko Yàlla defal. Di fàttalante ak suñu bokk yi it jëmm joo xam ne kenn fàttewu ko, kenn du ko fàtte. Lu way naqari naqari ay nopp, ñaata yoon lay dégg ñu di ko tudd saa su nekk gannaaw bu ñu tuddee Yàlla subhanahu wa taala? Ñaata yoon la nit di dégg ñuy noddu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Ñaata yoon la nit di dégg ñuy liqaam? Ñaata yoon la nit déggutug noddu, ndax fa mu nekk amut noddukaay, déggut ñuy liqaam, waaye moom xanaa bu julli dana liqaam wala mu taaya? Faw ñu tudd ko ay yoonu yoon. Ndigalu suñu Borom la. Moo waxoon ci Alxuraan ne moom Yàlla ak malaayika yi daf leen a digal ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon boog, yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sëñ Fallilu Mbakke bi mu koy leeral daf ne Yàlla nee na moo ki malaakaam dañuy liggéeyal Yonent bi. Kon boog yéen jaami Yàlla yi, dee leen liggéeyal Yonent bi suba ak ngoon. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, li ko boole ak nit ñi du ku ñuy sàkkal bis buñ koy fàttalikoo, du ku ñuy sàkkal waxtu, du ku ñuy sàkkal am at. Waaye ak dund, suñu dund ci ak dundam mi ngi mel ne ndox ak dundum nit. Nit mën naa toog ab diir du lekk te du ko wàññi dara. Waaye nit nag munta toog lu yàgg a yàgg te naanut. Ñi ndox di def ci nit nag, noonu la dunduk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci dunduk jullit bi. Amul fenn fu muy teg tànkam te wuuta laaj nu ko fa Yonent bi tege woon sallallahu alayhi wa sallam, ak li ñuy soree lépp, ndax foofu mooy yoon wa. Amul lenn lu muy war a wax loo xam ne amu ca lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon boog bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu topp ko, suñu bëgg daf ko war a firndeel. Bëgg Yonent bi farata la. Yàlla moo ne ko ci Alquran, nee leen nit ñi bu kenn fëx wutali suñu Boroom nan damay bëgg Yàlla. Waaye ku la bëgg, Yàlla bëgg ko. Te ku la bëgg, bëgg na Yàlla. Te yow sag bëgg la mu Yàllaa ko ko wax. Yàlla day bëgg jaam bi ba noppi jégal koy bàkkaaram. Kon boog lu waay di bëgg na ca jiital bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Nañu koy bëgg nag mooy noonu yi. Ana lu mu waxoon fii, ana lu mu defoon fii. Bokk yi, am na benn bis ñuy waajal xareb Xaybar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan joxe ab aw raaya, drapeau, ne kii mooy jiitu sa kanam, ku ko seen xàmmee ko ne ñoo nekk ne ñun jullit ñoo nekk ne. Waaye nag suba bu ma koy joxee, danaa ko jox koo xam ne du ma ne nii la sant, du ma ne nii la tudd, du ma ne kii la bokkal, du ma ne bokkut ak kii. Waaye ki ma koy jox mooy koo xam ne ak bëggam Yàlla ak Yonent bi fës na, ñépp a ko xam. Ñépp nag ku ne yëgoon na boppam ci bëgg Yàlla ak yonentam, naan xëy na moom lay doon bu ëllëgee, bu xëyee moom lay doon. Fanaanoo ko, fanaanoo ko nguurum nguñum nguñumee, ku ne di ci waxtaan ak sa moroom: kan nga ko yaakaare? Kii naan yaakaaruma ko kenn ku dul sama jëmmi bopp. Ku nekk joxañ boppam, ndax garaatu ki gën a bëgg Yàlla ak Yonent bi laa koy jox. Ku ne bëgg naa doon kooka. Waaye ba ñuy xëy si nag, Yàlla moo ne woon bu ngeen demee ba fa Yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam, fa Fekk am na giir gu mësoon a ñëw di fëgg, naa ko: "Yaa Rasulullah, génnal, dañ laa soxla." Ca la aaya ba wàcce woon: "Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum, wallahu gafurun rahim." Suñ négoon ba nga ubbi daal lay gën. Waaye nag Seydina Ali moo jëkk a dugg. Moom moo ñëw rek, xam na nu muy def ak moom, yëglu, mu ne ay ca, mu daal di àgg dugg ci biir. Mu ne kii la jëkk gis, moom laa koy jox, tànnu ko de, dogalub Yàlla. Waaye kenn xamutoon ku ci gën a bëgg Yàlla ak yonent bi, ku ne daa tuumaaloon boppam. Kon bokk yi, balaa kenn ak bëggam yonent bi wér, Alxuraan moo ñuy wax nu ñuy def, lu ñuy bàyyi ak lu ñuy jàpp, muy dëgg ci noonu. Yàlla dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suratu Tawba, nee leen képp koo ci xam ne daa teg baayam jiital ko, bëgg ko, soog a bëgg yonent bi, dese na. Koo xam ne daa jëlum njabootam gën leen a bëgg ci yonent bi, dese na. Koo xam ne daa jël ay bokkam ci ndey ak baay ñépp nekk bu ñooñe weesoo yonent bi, des na. Koo xam ne dane waa këram ak njabootam ay soxnaam buñ jàllee yonent bi, des na. Waaye koo xam ne dafa ne giir gi mu bokk, askan wi wala geño gi, geño gi mooy askan wi ak meen mi, gannaaw bu ñu wéy yonent bi topp ci, nee na des na. Waaye koo xam ne dana li mu am ci alal, alalam ji moom mooy wéy, muy bëgg, muy soog a bëgg leneen, wala lii muy liggéeyee nii, wala këram gii, wala këram yi mu am, da leen di bëgg ba mu mat sëkk, bu desee mu soog a bëgg yonent bi, Yàlla nee na déedéet. Yooyu kum na ci moom, na gaaw génne benn tànkam ci ak faasiq, dellusi ci lislaam, ndax léegi te mu génn. Kuy am looy bëgg wala koy bëgg jiital ko ci bëgg yonent bi, nekk goo jullit dëgg-dëgg. Qul in kaana aabaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahaba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yatiya Allahu bi amri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy leeral, bi mu koy gën a leeralal ñi seen dégg àggul foofa, ndax dégguñu arab yenn yi, dégguñu waxin yi, daf na yetti jikkoo ngi nii yoo xam ne kum ne ci yow, gëm Yàlla gul wér mi ngi ci yow, te mos nga caf ko gëm Yàlla. Ba mu ca jiital mooy yonent Yàllaa ko yonentam gënal la lépp lu dul ñoom ñaar. Omar ibn Abdul Aziz, doomam jum bëggoon, fonk ko lool, daa faatu, ñépp di jooy, ñi di daanu ay gàngri, mu ne kocc, ñu naan xëy na daal daa am ku mu gën a bëgg ci doomam ku bokkut ak ki faatu. Mu ne ñoom ñépp laa bëgg, moom mii bëgg naa ko ba mu xam ko, waaye nag Yàlla moo ma ko joxoon, moo ko jël, te man kenn fas naa yéene di ñaan Yàlla mu musal ma ci kenn kuy xam lu may bëgg lu dul Yàlla ak yonent bi. Kon boog jullit bu nekk war naa xoolaat jikkoom ba xam jikko ya yonent bi yoroon, ba Yàlla naa ko wa innaka la ala xuluqin azimin, fu mu ca toll moom. Waaye jullit bu nekk tam ak dundam war na koo natt ba xam lan la ci def loo xam ne lu ci nekk jéem na koo teg fa ko yonent bi tegoon. Waaye jullit bu nekk war nay xool am njàppam ak i julleem, ak buy lekk aw lekkiinam nu muy lekkee, ak la muy lekk nu muy doon, ak la muy sol, ak sax buy nelaw nu muy nelawee, ndax loolu lépp yonent bi wane na ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn ku nekk war naa xool digganteem ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu mu koy dunde, guddi wala bëccëg, ci lu feeñ ak lu nëbb, ci ay wax ak i jëf, fas yéene teg tànkam fa ko yonent bi doon teg. Ndax suñ mag bind na ne lu baax lépp mi ngi daje ci teg sa tànk fa ko yonent bi tegoon, waaye safaan ba yépp nag mi ngi daje ci fa nga koy teg, xamoo fu mu doon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Id jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia alcharru fi libtidaai. Moo tax jullit bu nekk war nay natt digganteem ak doxin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sëñ bu mag bi doon tagg ci Jazbul Xuluub, bu ca yamoon rekk mu doy sëkk. Huwa alladi faaqa siwaa min albaraya bi huda.
Wax nañu ne ñi jëkk a gis wala si faaqa siwaa rek dañoo dal seen gémmiñ na xool leen lii rek, siwaahu moom kenn génnu ca, waaye dañ ko ne xoolaatal li ci topp, mu ne minal baraaya bi huda. Ku dul moom ci nit ñi loo baax baax wala bindeef yépp sax, bindeef yi ki ñu doon xalaat bokku ca, subhanahu wa taala bokku ci bindeef yépp, du ci moroomam kenn. Bu kenn jéem a jiital kenn di ci teg Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko Muhammadul Busayri moo jiitu Cheikhul Xadim, waaye Cheikhul Xadim lam doon firi mooy bayitu Muhammadul Busayri ba mu gën ñoo jege. Muhammad Busayri daf ne: wansub ila daatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min adami. Lépp loo xam ne buñ ca wanee nit ki ne foofa la bokk, nit ñi jox ko cër, nee na jiital ca yonent bi, du moroomam kooko ci cër. Waaye lépp loo xam ne dañ koy takkal nit ci ay daraja ba tax nit ñi di ko xool, ku ñu bëgg a mel ni moom it, nee na natt ko ci yonent bi, ne ca la ko war a jële, waaye kenn du dem mu des. Kooku nag moom la Muhammadul Busiri di wax ne li tax ma ne kenn ku nekk fa muy teg tànkam guddeeg bëccëgam, da daan jàngale bëccëg bi lépp lépp. Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na. Waaye bu guddee mu ne fojjat, daana taxaw ba tànkam ya neewi ngir julli guddi, boole kook nag xiif bu metti. Am na su ñoo xam ne bu ñu xiifee duñ paas duñ puus, dañ naan làcc. Boobee muy taxaw ba ay tànkam di neew yi, muy takk ca wetam ya ak bal jadam ya ay xeer yuñ yàq ba mën a dëgëral faar ya, moo doon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jamaadaat yi dañ daan wax ak ñoom. Jamaadaat bokk na ci doj yi nga xam ne doj wu nekk na ko Yàlla bindee noonu la toll, du yokk du wàññi ko. Muhammad al Busiri nee na: wa raawadatu aljibaalu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Xiif bu metti la ko jiitu mooy wa shadda min saxabin ahshaauhu wa tawa taxta alxijaarati kasal mutlaqal
Amal huwa saaxibu.
Doj yi di ko woo naa ko tey nga ñoo soppi wurus jaay nu jënd loo lekk, mooy leen jomb naa ko, li ma Yàlla terale ba ay doj di wax ak man, jomb naa di wecc ko ay xeer di ko dunde. Kon muñkat la woon. Muñam googee fu ci nit ñi toll, am ñoo xam mënuñoo muñ ak ñàkk lu toll ne tarfata ayin, danañ ko dem wuuti lu mu leen jaral, jaral na leen ko, waaye danañ jóge ci ñàkk jëm ci am. Waaye kan moo la fi julli guddi jaral ba muy julli ba ay tànkam di neewi? Am na ci ñoo xam ne toogaay yu yàgg ak lekk gu bari moo tax sax mënatuñoo far taxaw, di lekk di dallu, di lekk di dallu, ba mënatuñoo di taxaw. Bu ñuy dox am jafe-jafe, ku mënta dox nag du mën a julli. Soxnaam ne ko laaj boobu mu ko doon laaj du yëjji ko, du doyadal ko, waaye ñun ñi lañu bëgg a tontu, ñun ñi ñëw ëllëg duñu ko fekke. Mu ne ko sa son ca coono bi lu ko fi jar, xanaa yow Yàlla néewut inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Mu ne ah kay, afala akunu abdan shakura, dama koy sant Yàlla, loola defaluma Yàlla lu ko jar. Moo tax fàttaliku ko waxin la, waaye du ku ñuy fàtte. Ku ñuy fàtte mooy koo xam ne dañuy toog ab diir du su ko tudd, du su ko taas. Junj naa ko léegi, waaye nañ xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yonentu aw askan, du yonentu am réew. Am na ci Alxuraan: huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum wala fi lummiyina rasulan minhum. Booba daa am ñu doon waxal ni leen Yàlla moo leen yónni ku bokk ci yéen koo xam ne munta bind, munta maas. Xanaa kon xar baax suñu borom la yore, kon du àndul moom kese. Waaye bi yëf yi gën a yaatu yi, wax naa nun ñi nga xam ne nañ soree ak fam ganee woon adduna, kenn xamul ñaata, xamees na ñaata la, wala fay waxee naan kenn xamul ñaata la, waaye xamees nañ toll ci soriwaay.
Laqad manna Allahu ala almuminin. Loolu moom ab der nekku ca, aw tur nekku ca, aw sant nekku ca, ñépp ko bokk. Id baata fihim rasulan min anfusihim. Min anfusihim mooy nit la ni ñun, da daan dem ak a dikk, di wax ñuy dégg, muy wax lu ñuy xam. Li wutale nit ñi ak ñeneen, am nañu yor ñaari tànk ni nun, di dem ak seen ñaari tànk, di lekk, di naan, waaye nag seeni wax neexut a xàmmee, seeni wax mu ni su ko xam, duñu wax lu ñu xam. Waaye ginnaaw moog nun ñoo niroo, fu waay nekk na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sab yonent la. Bul ca wane genn doyadi. Su bëgg ko jotee, bu la ko kenn gën a bëgg. Ña ko fekke woon ak ña mujj ñooyam. Lii wolof di leen naan mbaxalum doj la, ku jëkk a togg, ki jëkk a taal ak ki mujj a taal, kenn du ci ñor la, kenn du nangu ku la gën a bëgg yonent bi. Am nañu ko Yàlla dajale loon nag ci jamono, waaye tekki wut ne ca lay yem. Ndax sëñ bi dem na ba naan mel naa ni Kaab ak Xasaan ña fekk ñu ci tagg ko ba yàgg mu ne jiitu naa leen. Loola ay jéego la ak góorgóorlu ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàllaa koy maye, waaye nit day dox jëm ca. Yàlla nu Yàlla dimbale ba ñuy gën a bëgg faw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bañ koo fàtte, bañ ba ñuy dàkk bis bu ñu koy fàttali ak bis bu ñu koy jàngal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.